Waaw, ñii nit dafa xam boppam, moom boppam. Mais xam sa bopp, ba pare moom sa bopp.
Gëm sa bopp.
Mooy man bokk maak gis-gis Bougane foofu.
Eh, gëm sa bopp, Bougane moo ko moom.
Non, xaw ma, mais maanaam bokk maak moom gis gëm sa bopp. Damay jàppee ni turu entité politique la. Mais man li ma gëm moo la xam ma bopp, moom ma boppa. Dégg naa la wax bi, dama la wax leen. Adama Faye li moo def nii la baax la si ñun. Parce que ñëpp ñu tënku woon te nekkoon ak moom, bokkoon ak moom APR ak Benno Bokk Yaakaar, ñëpp fireeku nañu. Laaj leen Adama Faye, woo leen ko téléphone léegi ngeen ne ko: Adama Faye, tey bi nga defee sa annonce bi, journal bi génne ko, diggante tey ci suba ak ci guddi gi ñii ñu nekk, ñaata nit ñu bokk APR ak Benno Bokk Yaakaar ñoo la woo? Du ñu jeex. Laaj leen ko ñi ko wër. Ça veut dire que ñooñu ñëpp même ambition bi la ñu am, waaye moom moom na boppam. Ñee si des moomuñu seen bopp. Ñenn ñi naan la ci suuf: non, xam nga aw ma choix parce que xam nga président bi aussi li mu bëgg.
Ma dellusiwaat ni la moom sa bopp ak gëm sa bopp am na différence paasa. Lébu nga nag.
Man daal dama ne moom ma boppa.
Man pël ak naar bi.
Mais bala ngaa moom sa bopp, xam sa bopp. Foofu la ma yemandi.
Alaaji.
Yaa xam ne da lay rubé, mais xam ne li nga wax dafa leer. Xam sa bopp, moom sa bopp. Et Pa Assane wax na lu am solo. Élection yaa xam di faaw mu pëcc xoo, mais pëcc xoo gi dafay fekk ay benn benn nit yoo xam ni dañu wéeru ci benn parti. Xam nga Adama Faye, choix bi mu def, am na ay soi-disant responsable politique yu nekk ci ay quartier. Bu ñu ko dogalee, parce que téléphone la rek. Mais bu doxee ci yoonam biir Grand Yoff, mook Cheikh Bakhoum kenn du leen dogalee. Cheikh Bakhoum compétence am moo tax ñu jox ko li ñu ko jox, moo nekk directeur informatique de l'État. Donc ñooñu bu ñu fësalee seen candidature bu pour jiite, nga ni tekkiwuñu tous, da ngay nax sa bopp rek. Gis nga ba Assane li mu wax, gis nga liberté. Nit ki daf koy am ci wàllu sañ-sañ. Gis nga coalition Benno Bokk Yaakaar bi demoon ci élection locale yi dafa soppeeku. Soppeeku goo xam ni waa APR dañuy jouer ci seen biir. Parce que fépp foo xamante ni bi militant wu parti socialiste moo fa gagné woon, tey am na benn militant wu APR au nom de même coalition présenté wu na fa di tam dëmm. Waaye parti socialiste ba di Mbuur a ngi nii tey, maire Mbour Fallou Sylla, Cheikh Issa Sall bëkk dem lañ lay ni cëpp mooy directeur ADM, nee na moom la président Macky Sall tànn. Kan moo déggagul ci yéen ko président Macky Sall tànn? Sëñ Saliou Samb ni moom lañ tànn comme président conseil, mu nekk candidat ci conseil départemental. Et bu ñu defee xayma, département, conseil départemental bu Mbour mooy département bi yées, bi gën a néew ay réalisation. Nga ne lay ni cëpp ni président man la tànn. Léegi ana ñi nga bokkal coalition? Ana waa AFP? Ana waa parti socialiste yi nga xam ni seen base mu ngi gën a dëgëre ci diwaanu Mbour? Noonu la mel ci yeneen i gox yu wuute. Adama Faye li mu def mooy dëgg. Nit ki dafa moom boppam. Xam nga sàcc langage Pa Assane, nit dafay moom boppam, am sañ-sañu sóobu ci élection. Entité coalition yooyu dafay dakk parce que affaire nawetaan la, affaire de quartier la. Ku tekki sa gox ci sa gox nekkal candidat.
Li mu def, ku sañ na def la wala ku mën na def?
Sañ ak mën la, parce que itam mën nga bëgg, mën nga sañ te doo mën, parce que itam li nga xam ne moo di koppar gi mu laaj, amaana doo ko wute. Donc ñaar yëpp la war a mën a àndal. Waaye dañuy jàpp ni réalité élection locale 2014 ak réalité élection 2000 locale 2021 bokkuñu, parce que 2014 on était à 2 ans, 2 ans après l'élection présidentielle du président Macky Sall. 2010, 2021 bi nag dañoo nekk ci ñaareelu mandat wu président Macky Sall, te njort nañu ni ci biir APR ak biir Benno daa dina bokk wala du bokk. Loolu mooy question bi nga xam ñëpp a ngi koy posé. Donc ku si nekk rek yaa ngi am, yaa ngi wut ngir am li nga xam ne moo di légitimité politique. Te légitimité politique boobu loolu la koy may mooy nga tabb sa bopp, tabb sa liste, xool ndax am yow di nga mën a gagné gox wala ay gox goxaat. Donc su fekkee ni yegg nga si cappaandaw ga te Yàlla may loolu nag, da ngay am légitimité politique boo xam ne dina la may sañ-sañ boo taxawee, sañ-sañ noo waxee. Damay fàttali ni Modou Diagne Fada tolloon na jamono élection législative 2007, mu créé nekk biir Parti démocratique sénégalais, lancé li nga xam ne moo di liste waar wi, am ñetti député. Te bu mu ñëwaatee dafa duggaat si rang yi, parce que lu tax ñu jox ko légitimité boo xam ne daanaka ñu bari ñu ngi si biir PDS te amuñu ko woon, te moom mu ëppale leen ko, te dafa créé woon liste parallèle. Donc il faut que l'on soit ñu accepter ne ñoo nekk si démocratie. Te démocratie nag, liste lii di élection départementale et municipale, defe naa ni président Macky Sall en dehors d'arbitrage te du forcing warul bokk si li nga xam ne moo di choix wu nit yi nga xam ñoo war a dem si gox yi, parce que tam base la boo xam ne ak nit ki samp boppam.
Dafa am lu nga xam ne dafa xew. Président Macky Sall dafa jóge Fatick ñëw dëkk fii Derklé.
Waaw, est-ce que parce que tey président nga, li Ibrahima Pouy wax sànq, parce que président nga, que man mi dëkk Castor wala Tëngéej wala Ndakaaru gi da nga maa war a yow tànnal maire? Nañ waxante dëgg ci xel.
Muy ay question yu bëri yoo xamante ne nit ñi ñu ngi koy rek laaj ci moom sax la ñuy des. Njiitu réew mi, président Macky Sall, nga xamante ne nag daal dina lancé ca Dubaï ab rek taxawaay goo xamante ni ñeel na xeex lu jëm ci wàllu encombrement ak itam lu jëm ci wàllu saleté. Moom njiitu réew mi nag daal di rek doon participer ci expo universelle ca nga xamante ni daal dina fa rek nag miir ci setaay ak rafetaay gi nga xamante ne moo am foofee ca Dubaï, ba ne bu ñëwee dina daal di tàmbaliwaat lii di cleaning day yi. Dañ ci ànd ak Léopold Tamba.
Ndakaaru doon na ab capital ci mim réew boo xam ne daanaka askanu Sénégal lu toll ci lim bu takku ñoo ko tàmmu ngir dëkkee fii. Tax naa ba daanaka la waay neex def, waa ilaa nga sampeef aw barak wala machine ñaw, muy pëccoxoo goo xam ne lu waay neex rek def te dara du la ci fekk. Daanaka njiitu réew mi yii fi toppante, ku ci nekk jéem nga cee dindi loolee, waaye mujjuwut antu. Waaye ci kaw loolu taxutit am na ñoo xam ne loi bi moo leen ko may ngir ñu amal xeetu commerce boobule ci ASPAC, duppee ko droit administratif, solo sa di aar xeetu njaay moomee ca réew mi. Nag président yi fi jokkalante lengee ca pale ba jéem nañ ca, waaye antuwut benn yoon. Saa suñu leen génnee, ñi nga xam ne ñoo di maanaam ambulant yi fa ñu sancu, ñàkkut ñu dellu si waat ni dara musut am. Macky Sall, njiitu réew mi nag, ñàkkut ci Dubaay gi mu nekk, cet ga ak anam ga nga xam ne moom la réew mi defaroo ba lépp normal, loolu moo ko yéem. Ba tax na la mu waxoon démb loolu la tollanti waat, ndax la woni woon démb daa ko mën a dabaatal lu soppeeku ci diggante bi ba yaakaar di dund ni ambulant yi faw ñu lëmësoo ak lii yoon digle ngir taaral suñu capital.
Alaaji, kon njiitu réew mi méngeerleewul neefere béy ak pasti réewum Sénégal ak Dubaï, kon gëm na ni Sénégal war naa mën a rafet seset.
Président Macky Sall bi muy dem.